Aca préparation mystique.
On nangul na ma ko ak
Grand combat war a dox ci diggante Souri bu Gaawaan moo nekk noonu.
Waaye li ma mën a
Digganteem ak Sangomar lay doon bu Ndargu Ndaw.
Dana ci
Sangomar bu Soumbédioune.
Maodo, jërëjëf.
Waa kër Souri Gaawaan a ngi noonu.
Kàddu Ibrahima Keita mi la.
Seen dernière bagage yi.
Kontaan na ci yow trop.
Débat bi mujj yi ndeysaan.
Am na nag ci kàddu.
Gaa yaa ngi noonu. Ñu ñoo ko indi, ñoom Souri Okas, ñoom Malle ndeysaan, ñoom Bayka, ñoom Sita, ñoom ñoo indi Souri. Waaw.
Aluminium mu ngi fi.
Ay jibi doomu gaynde.
Mu ngi fi ak ñeneen ak ñeneen.
Grand Maysa Ndiaye.
Waaye ñu jox ci Cheikh Didier Faya.
Ñu waa Okas mbooloo yi la.
Ñu jox Didier.
Aca Sangomar a ngi noonu, waa kër Sangomar.
Cheikh Baye ñu doog a
Ñoom ñoo ngi sa préparation mystique.
Voilà, merci Moussa.
Ndeysaan, usine doole ngay wax ak moom, di ko jox ay conseil.
Merci à tout le monde. Cheikh Diallo, sa bés bi yal na la ci.
Usine doole. Moo ngi noonu di wax ak Sangomar.
Remercier délégation bi nga àndal. Remercier waa Diomaye président yëpp nag, ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen féliciter ci seen drapeau.
Waaw, grand combat, journée IBK Production, stadium Lamine Gueye, 7 juin 2026.
Chaque fois Drapeau te toog ak Stéphane ñu waxtaanee Yow bi ñuy porté ci yow choix noonu la demee.
Aca gaa ngi noonu. Caat a ngi noonu ndeysaan. Caat bu lew na caat borom Kaolack.
Ngay ku baax nag, am njëriñ.
Pape Mbaye.
Social aussi accessible.
Aca Laurent, président des arbitres.
Donc loolu dafa am solo. Délégation bi.
Ñoom Lion Dia.
Nga xam ne à chaque
Gaa yi ngi noonu, préparation combat baa ngi noonu ndeysaan.
Remercier Pape Simakha, teg ko ci loxo aussi.
Préparation mystique, ñaari mbër yaa ngi noonu.
Tidiane Faye mi ñoom Nabou Niang.
Sangomar.
Jigéen ci sa loxo.
Ndeysaan, xale yaa ngi ci état.
Bu baax a baax.
Indi nañu état, indi nañu forme.
Mooy sponsor bi tey. Safra ne soo gisee ma jël micro bi.
Sangomar a nga yëkkati public ba.
Il est trop fidèle ak Ibou Keita. Il est trop fidèle ak Ibrahima Keita.
Tey 30 bu ko ndam.
Depuis première édition ba léegi, à chaque fois mu ne fi mu bañ fi ne.
Samp na ndënd de ci combat bu mag bi.
Djibi Dia dinañ teew ci bés bi. Dinañ ci fës.
30 ku ndam samp na ndënd ci combat bu mag bi. Waaw. Waaye Souré nga yëkkati public ba ndeysaan, waa Gaawaan.
Kii Kaolack la, kii bàyyi mën na def ko fi moom def lu ne pour ne xale yi, mais occasion aussi pour remercier Ousmane Ndour ci li defal Saloum Seck bii ndax.
Aca grand combat de la soirée ndeysaan, journée IBK Production ici au stadium Lamine Gueye de Kaolack. Nous sommes le dimanche 7 juin 2026. L'histoire retiendra IBK Production, Ibou Wambara, Ibrahima Keita ndeysaan moo fi woote. 10 combat la woon, combat spécial dox doon ci diggante 30 bu Koundam ak Ulku, 30 moo ko daan. Grand combat baa ngi noonu diggante Souri Gawane à droite, Sangomar bu Ndargu Ndaw à gauche. Ma Ali moo arbitré combat ba. Waaw, moo ngay wax ak ñoom ndeysaan, di leen briefing, di leen wax li lamb nangu ak li mu bañ. Waaw, Souri bu Gawane ndeysaan, Sangomar bu Ndargu Ndaw. Arbitre baa ngay laaj juge, laaj na mbër ya ndax pare ngeen. Aca lu waay doon jaay léegi mu lambu ndeysaan. Waxtaane nañ ko ci grand place yi, waxtaane nañ ko ci marché yi, waxtaane ko ci école yi ndeysaan, ci arrêt Jakarta yi. Aca jour si ngi noonu, jour de combat Sangomar Kaolack Souri. Ndax Souri bu Gaawaan day jël revanche am ci kaw Sangomar wala Sangomar day confirmer? Loolu ci kanam lay leer incha Allah. Aca ñoo ngay lewaatoo, Souri jiital pied gauche, Sangomar pied droit. Waaw, grand combat de la soirée ndeysaan, di bëgg waa Gaawaan, waa Ngaan, waa Okas ndeysaan, waa Sam, waa Ndorong, waaw, waa zone 3, waaye di bëgg ndeysaan waa zone 4, waa Ndargu Ndaw, waa Jarañ, waa Lewna, waa Kanda, waa Abattoir, waa Ndangan ndeysaan, ñoom it ñoo ngi leen bëgg di leen jaar. Waaw, ne ndam li du génn Kaolack, vainqueur wala vaincu fii lay des. Waaw, Sangomar, Souri Gawane ñoo ngay lewaatoo, kurpeñ jogogul, dara jogogul. Souri Sangomar. Waaw, xawa si ndeysaan bu kër yaa Ndey Fatou Adama Jali Ngom moon na ca woy ya Baye Talla Seck le tambour major.
Ba tey ñoo ngi ci Leewtoo ba, Souri bu Gaawaan, Sangomar. Ndeysaan, Leewtoo ba tey na, waaye ragal naa buñ déclenché jël am de. Souri, Sangomar xeexaguñu. Sangomar bu Ndargu Ndaw, ndeysaan, nee naa la saison bi ren yëpp daf koo compétir ci mbapat yi, wala daaw ak ren yëpp moom ci mbapat di ko wër. Souri bu Gaawaan nekkoon xale bu ñu miin ci mbapat yi, bu nekkoon ci stand by, waaye ay ndaanaan lañu, ay champion lañu. Naa leen bëri woon nañu combat lutte avec frappe fii ci stade bi la woon. Sangomar moo moon ci moom ndam, waaye tey revanche lañu bëre, grand combat stadium Lamine Gueye. Waaw, arbitre day àtte, day wax ak ñoom. Facilité, day wax ak ñoom, jox leen avertissement verbal, bu dellusiwaatee avertissement yi dal. Waaw, Ma Ali la, ndeysaan, un grand monsieur, un doyen de la lutte simple, monsieur Diouf Laurent mooy président arbitre ya. Ndeysaan, Pa Souley Kawoon juge ak Mayel ci juge la ñu bokk. Loolu mooy corps arbitral bi, ndeysaan, fii ci stade Lamine Gueye. Nee na Sangomar ñoom ñoxor alias Diène, waa Soumbédioune yaa ko indi, ak ñoom Candum 2 ñoom ñoo ko indi, ak ñoom Caat bu lew na kii di Souri, waa Ocass yaa ko indi, ñoom Grand Maysa Ndiaye, ñoom Balla Gaye Ocass. Waaw, ñoom Bayka, ñoom Souri bu Ocass, ñoom Malle, ñoom ñoo ko indi, ndeysaan, waa Gaawaan. Léegi seen première 5 minutes de combat jeex. Wala 10 minutes de combat la ñu war a bëre. Avec frappe la, su ma jumul 10 minutes de combat la ñuy def de, doo koy dem pause. Souri, Sangomar, Leewtoo baa ngay gën a bar. Souri ngay cokkaas gauche, Sangomar di cokkaas droite. Waaw, arbitre oo war na leen ci digg géew bi, avertissement day dal pour ñoom ñaar. Waaw, jël nañu avertissement, séddoo nañu ko ñoom ñaar, ku ne jël na avertissement. Souri Gaawaan, Sangomar. Waaw, nee naa la waxante wu yoon loolu de, waaye nag c'est normal, grand combat la, kenn du ko saaxee, dañ koy teg ci code, teg ko ci logique. Dinañ leen may loolu, dinañ leen comprendre. Cey Souri, waaye kenn du Sangomar. Waaw, ñu newoon ci ginnaaw di wax yëpp toog nañu. Ñaari mbër yow rek ñoo des ci digg géew ba. Aca, Souri déclenché na. Souri, Sangomar, ñaari mbër yi déclenché nañ léegi taxawaat. Waaw, Souri seere na ko, Souri seere na ko. Eh, juwaloo nag moom, jël na ko. Sangomar, Souri daw nañ am jàppante. Sangomar, Souri daw nañ jàppante. Sangomar dafa juwaloo ak moom, ndeysaan, jël tànk ba, Souri jargandalu def pivot jàkkaarloog moom. Souri mu ngi koy jéem a zongale, dafa diis. Waaw, Souri dafa bëggoon zongale, mais Sangomar dafa diis. Eh, Sangomar, Souri. Waaw, Sangomar am na ñaari loxo ci ngemb, Souri am na ñaari loxo ci ngemb. Souri zongale lay waaj, Sangomar dina ko may loolu.
Sangomar Souris. Souris ngi wër fu mu jàpp pour zongale. Waaw, day bëre tànk moom Souris, day zongale, day dóor tànk. Waaw, en tout cas Sangomar song bi mu ko songu léegi baax na de, fu sori la ko yegg. Souris jël na avertissement, une deuxième avertissement. Sangomar Souris am nañu 8 minutes de combat. Waaw, 10 minutes de combat la ñu bëree, doo koy dem pause suñu fa àggee. Hey, Sangomar déclenché na de. Sangomar Souris, ndeysaan, xeex nañu, daw jàppante. Waaw, waaye boo dóoree ci kaw, ci suuf ngay song. Sangomar Souris, Sangomar ngay dóor, waaye Souris jàpp na Souris. Hey, Souris Sangomar, Souris nga koy dóor tànk. Souris Sangomar, Souris bu Gaawaan daan na Sangomar. Waaw, Souris bu Gaawaan daan na Sangomar. Ndeysaan, quelle suite! Souris bu Gaawaan daan na Sangomar. Waaw, Souris bu Gaawaan daan na Sangomar bu Ndar gu ndaw. Waaw, sauvé na honneur ba ndeysaan. Première victoire Ocass Mbolo.